Wa amal afxaalu ndaal jëf ya fal waajibaatu moo di warteef ya wal mandoobaatu ak ya ñu sopp wal mandoobaatu. Wa amal xóotu ndaal dund ba fal mubaaxaatu moo di ya ñu daganal assaalihaatu ya di way yiw al muslihaatu ya di way yéwénal ya di way defar. Wa amal xiyaalu ndaal njaboot ga fal mu'minoona moo di way gëm ña tey góor, al muslimoona ña di way wommatu jëm ci Yàlla ba tey ñuy góor, al muhsinoona ña di way rafetal fekk ñuy góor. Wal mu'minaatu ak way gëm ñu jigéen ña, al muslimaatu ña di way wommatu, al muhsinaatu ña di way rafetal. Wal mustahaadu gañu muslu minhu ci moom te mooy seytaane, ahaadana Yàlla na nu dollee musal allahu Yàlla wa iyaakum ak yéen minhu ci moom, wa min jamihi makaidihi ak ci mboolem ay pexeem, wa xiyalihi ak ay pexeem ba tey, wa iyaalihi ak njabootam. Huwa moom raisul ashxiyaai mooy kilifak way texee di ña. Lëxoo ñeel na ko mislu zalika kem loolee moom it. Bilaaduhu ay réewam al kufru moo di ak weddi, wal fusuuxu aku kàccoor muy mooy ci ay cër, wa shirku aku bokkaale. Wa afxaaluhu ay jëfam al muharramaatu moo di yeñ araamal, wal makruhaatu ak yeñu sib. Wa quutuhu ab dundam al mubaaxaatu moo di yeñu daganal, al faasidaatu yey aji yàqu, al mufsidaatu ya di way yàqe. Wa iyaaluhu njabootam nga alkaafiroona moo di way weddi ñu góor ña, alfaasiqoona ña di way kàccoore, almushrikoona ña di way bokkaaleel Yàlla. Wal kaafiraatu ak way weddi ñu jigéen ña, alfaasiqaatu ña di way kàccoore, almushrikaatu ña di way bokkaaleel Yàlla. Xaala mu ne inna haasa naka lii nuqila toxaleef na ko min al lawxi al mahfuuzi ci al lawxul mahfuuz. Ne sëñ bi daa waxoon ne li muy bëgg a wax wurus la wu foora foor woo xam ne ëmb na mboolem xam-xami ñu njëkk ña ak ñu mujj ña. Daa wax loolu door a wax nag wax ja. Wax ji mooy nee na Muhammad mi ndawul Yàlla ak seytaane mi noonu bi Yàlla mu Iblis, ku ci nekk fii ci àdduna daa am foo féete, mel ne yaag sa njaboot yéena fa féete, te ku ci nekk ci ñoom ñaar fa mu féete am na fa ay jëf yoo xam ne mook ñam àndal moom la ñuy jëf. Am nañ fa it ab dund boo xam ne moom la ñuy dunde. Mu daal di njëkkee yonante bi, ne yonante bi day mooy njiitul ñiy ragal Yàlla te Yàlla nar leen a gërëm yóbbu leen àjjana. Moom nag fa nga xam ne fa la dëkk, ku ànd ak moom it ci ngay dëkk, mooy al iman, al islaam, al ihsaan. Gëm Yàlla te yooyu ay santaaneem ci kaw suuf te jëmam rekk tax. Foofu la yonent bi dëkk, ku ànd ak moom itam ci ngay dëkk ak moom. Jëf yi nga xam ne it moo di ay jëfam te ku ànd ak moom it ca ngay ànd ak moom, mooy taqoo la Yàlla digle muy lu war ak la nga xam ne Yàlla da ko sopp taamu ko, waaye taxul nag mu waral ko ci kenn ku bëgg rek tuyaaba ngërëm farlu ca. Yonent bi nag ci yooyu yaar la Yàlla bëgg rek, muy lu war mbaa muy lu mu sopp moom Yàlla, moom la yonent bi jëf, ku ànd ak moom it loolu rek ngay jëf.
Yonante bi ak ñi ànd ak moom it am nañ seen dund boo xam ne ñoo ko jagoo, ku ca bokkul bokkoo ca, fuy nekk moom la ñuy dunde, te mooy la Yàlla daganal muy lu baax luy baaxal, ñu mën caa sukkandikoo bay def waajib ak mën doob. Loolu day mooy dund yonante bi ak ku ànd ak moom. La Yàlla daganal muy lu baax tey baaxal, yonante bi ak i gaayam mooy seen dund faw faw faw. Njabootu yonante bi nag ñi ànd ak moom boo leen bëggee xam da ngay wax ne muy góor muy jigéen, bu fekkee dafa sax ci gëm wéye ndigal te Yàlla rekk tax, kooka njabootu yonante bi la. Ñooñu rek ñooy ay njabootam, ñuy góor ñuy jigéen. Ak nag béréb bu ñu mën a nekk rek ci kaw suuf. Mu tekki nag seytaane ne seytaane moom day ñun ñëpp yal nañ ci Yàlla doole musal, doole noo musal ci ay pexeem ak pexey ak njabootam. Moom day nee na mooy njiitul mboolem ñu naruta texe. Moom it daa am ay dëkki boppam mook ña ànd ak moom, am ay jëfi boppam yu muy jëf mook ña ànd ak moom, am dund bu muy dunde it mook ña ànd ak moom. Moom nag fa mu dëkk mooy rek ci weddi Yàlla ak mooy ci ay cër ak def te Yàlla taxut. Yett yi day mooy dëkkub Iblis ak mboolem ñi ànd ak moom, foofu lañu dëkk. Jëf yi muy jëf nag moom ñoom ak fi mën di nekk mooy sax ci la Yàlla araamal ak la Yàlla sib. La muy dunde it mook ña mu àndal mooy loo xam ne benn muy lu Yàlla araamal mbaa lu mu daganal la, waaye dañ ko yàq ci lu araam ak lu ñu sib. Am lu dagan yàq ko ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Loolu ci dundu Iblis ak ay gaayam la bokk. Lu dagan balaa bokk ci dundub yonante bi ak njabootam, lu dagan la ñu jëmale ko ci defare ko waajib ak mandoob, maanaam jëmale ko ci dimbandiku ba mën a def la Yàlla bëgg. Waaye bu ñu nee kii am na lu dagan waaye da ko yàq ci araam ak makruh, kon loola ci dundub Iblis ak i gaayam la bokk, waaye bokkul ci dundub yonante bi ak i gaayam. Mu des nag njabootuk seytaane. Mu ne njabootam de moom mooy képp ku weddi Yàlla di moy ci say cër di def te Yàlla taxul rek, kooka mi ngi bokk ci njabootuk Iblis ak fu mu man di nekk, muy góor muy jigéen. Bi sëñ bi nett lii da caa teg ne lii nag ma ngi ko jële ca Allawhul mahfuz. Wa qaala aydan fi tafsiri qawlihi tabaraka wa taala faman ittaqaa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Faman ittaqaa ku wattandiku al kufra weddi wal fusuuqa ak moy ci ay cër, coor maanaam moy ci ay cër, wal xaraama ak aji araam, wal makruuha ak lu ñu sib, wa shirka ak bokkaaleel Yàlla, wal laxwa ak neen. Wa aslaha te mu defar, mu ne wa aslaha te mu defar ay al imaana gëm ga, bil imaani ci imaan, wal islaami akuk womatu, wal ihsaani akuk rafetal, wal waajibi ak aji war, wal mandoobi ak lañu sopp, wal mubaahi ak lañu daganal, as-saalih lay aji yiw. Fala xawfun déet ragal Alayhim muy nekk ci ñoom ay limu ci namm fi dunya ci àdduna, wala hum te déet ñoom yaxsanoona ñuy jàq ay limu ci namm fil axirati ci alaxira. Fa man ittaqaa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Sëñ bi da koo firi woon ne fa man ittaqaa ji Yàlla wax wattandiku, daa bëgg wax ne ku wattandiku weddi Yàlla ak moy ko ci cër ak jege dara lu araam mbaa lu ñu sib mbaa def te Yàlla taxut mbaa sax ak neen lu amul njariñ, ku moytu yooyu ba noppi nag taxaw temm ci imaan, islaam, ihsaan, taxaw temm ci waajib ak mandóob, maanaam la Yàlla bëgg waral ko ak la mu bëgg te da koo sopp rek néewut faaw ñu def ko, fexe it ba la muy am muy lu dagan tam koy jëfandikoo ci la Yàlla gërëm. Nee na ku boole yii moytu yee aay taqoo yi Yàlla gërëm fii ci àdduna doo fi am looy ragal, foofee ci àllaaxira doo fa am looy jàq. Mucc nga rek, du jar ngay am looy tiit ci li nga dëgmal ci deeg àllaaxiraak dara, du jar itam ngay am looy jaaxle ci la ngay bàyyi gannaaw ci àdduna boo ko dee génn. Wa qaala aydan mawaadihu yawmil qiyaamati, bérébi bis penc xamsatu mawaadiha, juróom béréb la. Albaxsu mooy dekkal ga, wan nashru ak wasaare ga muy wisaaroo ga, wal xashru ak pang ga, wal mawqifu ak taxawaay ba, wa jawaasu siraati ak jéggi siraat. Albaxsu dekkal ga mooy ba Yàlla ne yow ma yakkoonu bis ba dana nekk annaasu nit ñi kal faraashi mel ne befat ba soccet ya almabusoos ya di ñulli. Wa nashru wesaaroo ga mooy bi Yàlla nekk annahum daanaka ñoom jaraadun ay njëréer lañu muntashirun yu aji tasaaroo. Wal xashru ak pang ba mooy li Yàlla ne xul waxal ne innal awwalina naka way jëkk ña wal aaxiriina ak way mujj ña la majmuuxoona ñu ñu dajale lañu ilaa miiqaati yawmin jëm ci dëxalu bis maalum bu di bu ñu xam. Muxtixiina mbir mu ñu way gaaw wala muxtixiina mbir mu ñu di way tàllal ay doq yu xamtiku ila daax yi jëm ci aji woote ja. Wal mawxifu ak taxawukaay bis penc bi Yàlla ne yow ma yunaadi bis ba dana woote almunaadi aji woote ja min makaanin ci béréb xaribin bi aji jege. Wa jaa at te dikk kul nafsin bépp bakkan maaha ànd naag moom saaiqun aji màng wa shahidun ak aji seere. Wa jawaasu siraat jéggi siraat nag mooy ba Yàlla ne man xamila ku jëf saalihan jëf ji yiw fayam xadoona ña nga doon laltaayal li anfusihim ñeel seen bopp. Dina gisee ngir mu fay allasiina ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu wa xamilu te ñu jëfoon assaalihaati jëf yiw ya min fadlihi ci ngëneelam. Wa li saalik ngir loolu xaala wax na fi yawmin ci ab bis kaana boobu nekk na miqdaaruhu ab tolluwaayam 50 di 50 alfa sanatin ci junni at. Wa qaala aydan te mu wax ne it fa amma man daal ka nga xam ne taxaa bew na wa aasara te mu gënal mooy te mu tànn alxayaata dunya dunduk àdduna gi, fa innal jaxiima naka sawaraw jaxiim hiya moom almawa mooy tàppukaay ba. Innaha naka moom saa at bon na mustaqarran ci ab saxukaay wa muqaaman ak ci ab saxukaay ba tey wala wa muqaaman ak ci ak sax. Wa amma man daal ka nga xam ne xaafa ragal na maqaama rabbihi taxaw ga muy taxaw ci kanam boromam bu ëllëgee, wala nga ne taxawaayu boromam ba wanaxaate mu tere an nafsa bakkan ba xanil hawa walis bànneex, fa innal jannata nag àjjana hiya moom almawa mooy tàppukaay ba mooy nekkukaay ba, xaalidiina mbir mu ñëwee sax fiihaa ca moom. Xasunat rafet na mustaqarran ci ab saxukaay wa muqaaman ak ci ak sax.
Sëñ bi dane woon bis penc day am na juróom yoo xam ne yu ca ràññiku la yu mat di bàyyi xel. Bu jëkk ba mooy dekkal gi Yàlla dekkal mbindeef yi. Ñaareel ba mooy tasaaroo ga ñuy tasaaroo bu leen di door a dekkal, nga xam ne day mel ne njëréer yooyee waaw. Boo fàttalikoo atum njëréer ya, ni njëréer yi baree ak ni nga xam ne moom la ñuy waawe, maanaam dajaloo duñu xam fu ñu jëm, buñ jëmee fee ba yàgg ñu wëlbati ku jëm fee, ñu leen di wang-wangal bu fekkee da ngaa bëgg ñu génn tool bi. Bu ñu door a dekkal nit ñi noonu la ñuy tasaaroo gëlëm jaaxle, duñu xam fu ñu jëm. Nee moo tax suñu boroom ne ka annahum jaraadun muntashir. Ñetteel bi mooy pang bi. Pang bi mooy dañ leen dajale ñu jëm ci fa ñuy taxawi. Moom la Yàlla naa qul innal awwalina wal axirina la majmuhuuna ila miqaati yawmin ma'lum. La ca topp muy ñeenteel bi mooy buñ àggee fa ñuy taxaw ba taxaw fa muy suufu suus penc. Moom la Yàlla naa yawma yunaadil munaadi min makaanin qarib ak wajaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. Li mu ne bis ba aji woote ja woote ci ndigalul Yàlla tey woote ci bërëb boo xam ne mboolem fa taxaw ci suuf si moom moo ci gën a jege asamaan. Nee nañ mooy doju Baytul Maqdis. Doj woowu nee nañ mboolem kaw suuf moo ci gën a jege asamaan. Foofa nag fa la Israfil di taxaw daldi woote ci ndigalul Yàlla ne ayyatuhal izaamul baaliya wal awsaalul mutaqatti'a wal luxuumul mutamazziqa wa shuhuurul mutafarriqa inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li faslil qadaa. Foofa lay taxaw ne yéen yax yu funux yi, yéen cëri doomi aadama yi delluwaatoon ba nekk suuf, mel ne mësuñoo am yàpp yaram mbaa kawar. Seen boroom nee na ngeen daje mu àtte leen seet seeni mbir. Kon ñeenta ngoog. Ba ko juróomeel nag mooy jéggi siraat. Jéggi siraat nee na suñu boroom nee na ku defoon lu baax kon waajal nga sa jéggi siraat, da nga mën a jéggi bu yomb yomb, bu jàppandee jàppandi ca bis boobee nga xam ne moom day yàgg yàgg ba toll ne 50,000 at ci ab yàggaay. Waaye nag nañ ko waxe woon, bu dee ci ku gëm Yàlla dëgg-dëgg moom bis ba la muy yàgg-yàgg julli jullik farata moo koy gën a yàgg ci moom. Koo xam ne dangaa bewoon sa àdduna gënal la sa alaxira, bu keroogee ca sawara ngay fatu ji, muy fatukaay bu tiisa tiis bu naqaree naqari. Koo xam ne nag daana bàyyi xel taxaw ga muy taxaw ci kanam boroomam, daa aay ba kanam la ko neex te teg ko ci dëgg, moom àjjana mooy doon ab fatukaayam. Te àjjana ku fa fatu jeex na, dëkk nga te doo toxooti mukk mukk. Wa qaala aydan inna Allaha naka Yàlla tabaraka barkeel na wa taxala te mu kawe fassara firil na laxoo ñeel ko maanaa qawlihi maanaam waxam ba taxalaa kawe na alif laam miim bi awrastuka ci awrastuka donnal naa la alkitaaba téere bi, ak laqantuka sanaa la alkitaaba téere bi, ak mallaktuka moomale naa la alkitaaba téere bi. Alif laam miim dalik kitaabu nag fi.
Suuratul baqarati ca saaru Baqara wa la jooju nekk. Wa fi xawlihi taala alif laam miim tilka ayatul kitaabil hakim. Téere bi daa bind tilka ayatul kitaabil mubiin, waaye lee mu ci teg ne fii suurati Luqmaan, ci saaru Luqmaan moo wane ne ayatul kitaabil hakim la. Waaye wa fasalte mu firil lëxoo ñeel ko al baqarata Baqara bi baqartu ci baqartu xarnaa la ka ñeel la sirral xilmi secret xam-xam ba an naafihi bay aji jariñ. Wa Luqmaana mu firil ko Luqmaan bi xawlihi ci waxam ja laqantuka sanaa la alxikmata xikma. Bal li fi nekk huwa moom quraanun alquraan la mubiinun ji aji bir. Wa maanaa xawlihi taala mu firil ko maxnaam waxam ja moom Yàlla taa siim miim bi ci ne ko taxartuka laabal naa la min kulli maa ci lépp loo xam ne yaawuquka dana la gàllankoor xan ayaati walis sama laaye yi. Saqaytuka nandale naa la min maa in xëy bi ci sama ndoxum kumpa ma ëllësi ma nga xam ne yu taxiru dana laabale minal xuyoo bi ci xeeti sikk yi, wa yu mahiru te muy ñawale mooy te muy xamle xamle gu xereñ xereñ fil xuyoo bi ca kumpa ya. Wa mallaktuka te ma moomal la ayatil kitaabi aaya téere bi. Loolu nag mooy taasi miim tilka ayatul kitaabil mubiin wa kulluhu léppam fil qasasi ma nga nekk ca xasas. Bi xawlihi taala wa laqad wassalnaa lahumul qawla inna allazi farada alayka alqur'ana la radduka ila mahad wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu wala yasuddunaka an ayatillahi ba'da id unsilat ilayk. Sëriñ bi ne saa boroom nee na ma alif laam miim ja nekk ca suuratul Baqara, yow de firile naa la ko aw rastukal kitaaba, téere bii jox naa la ko muy sa ndono. Laam ga dama la ko firile yow laqantukal kitaaba, sanaa la téere bii muy alquran, man maa la ko saxal saa bopp. Miim ga nag dama la ko firile yow malaktukal kitaaba, téere bii moomale naa la ko, yaa ko moom bokkoo ko kenn. Sëñ bi ne saa boroom ne ma alif laam miim ja nekk ca Luqmaan nag moom am saga yow dama la koy firil ne la aw xaytu ilaykal kitaaba, yow day maa la waxyu téere bii. Laam ga it laa la koy firéele mooy alhamtuka aayaati, maa la yenkiwal sama laaya yi dugal ko ci sa xol nga xam ne maa ko ci def. Miim nga it yow daa lay wax ne la firéele naa la ko malaktuka aayaati, moomale naa la sama laaya yii. Dafa mel ne sëriñ bi leen lu ne Yàlla may na ko ca lu mu ca mësta may kenn, waaye alquran moo ci raw, ndax bu ne ko alquran ji maa la ko saxal sama bopp, defal la ko muy sa ndono, moomale la ko nga moom ko bokkoo ko kenn, foofu mooy yemukaay ba, mel ne mëne su ko weesu. Mu ne it albaqaratu bi firi aw nag te am saar wu ko tudd, sama boroom dama ko firil ne ma yow day baqartu laka sirral xilmin naafi'a. Boo delloo ca baatu Baqara day firi xar, maanaam Baqara xar na, ne saa boroom dama ne yow day maa la xaral secret xam-xam bu am njariñ. Baatu albaqara noonu la ma ko Yàlla firéele ne ma yow Maa la xaral secret xam-xam ba am njariñ. Ba tey mu firil ma baatu Luqmaan ci ne ma laqantukal xikmata. Luqmaan day ko Yàlla mayen xam-xamu xikma ba tudd ko ci Alquran. Sëñ bi nee nag baatu Luqmaan ci boppam suñ boroom dama wax ne ma yow day daal koy firil ne la rek laqantukal xikmata, maa la saxal saa bopp xam-xamu xikam. Yàlla nag xam-xam bu ne ak len lu ne moo yore magasin ya di ko séddalee nam ko soobee. Mu ne ko yow nag xikma maa la ko saxal saa bopp. Mu ne it boo demee ci taa siin miim ja nekk ca saaru xasas nga xam ne tilka ayatul kitaabil mubin moo ca topp, yetti araf yooyu saa borom dama ne taa gi daala koy firéele ne la tahartuka min kulli ma yaxuuquka xan ayati. Siin ko daala koy firéele ne saqaytuka min maai xaybi allazi yutahiru min al xuyub wa yumahiru fil xuyub. Miim ga daala koy firéele malaktuka ayatil kitaab. Saa borom dama ne taaga dama lay wax ne la laabal naa la ci lépp lu la mën a gàllankoor ba teelaa dégg sama laaye alquran ji, loola laabal naa la ca ba nga set ca wecc wecc wecc. Siin soow sa mu ne ma ko maa ul xay bi mel ne daa am ndoxum xam kumpa, mu ne ko ca laa nàndale ba dara luy xeetu sikk du la jege, te ma boole ca nag xamal la xam-xami kumpa yama soob ci ma xamal la ko. Miim nga ci taasin miim ne mu ne ma malaktuka ayatul kitaab, alquran maa ko moom saay waxa waaye moomale naa la ko. Kon taasin miim googu taaga la ko ci Yàlla may daa tàmbalee tàddaroo muy tahartuka, siin ga la ko ci Yàlla may tàmbalee siin su wow muy saqaytuka, miim ga la ko ci Yàlla may tàmbalee miim muy malaktuka ayatul kitaab. Mu ne ko yow maa la ko firéele noonu. Fekk na nag li ëpp ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne ni Yàlla tàmbalee yenn bopp saar yi ci araf ijji rek nekki alif laam miim ja nekk ca Baqara ba ngay daanu si ci nuun gi nekk ci wal qalami suuratul qalam, dañuy wax ne Yàllaa xam la mu ca jublu dal cay génn. Ñu bari loolu la ci wax ne Yàllaa xam maxnaama. Ba tey it léeg-léeg ñu wax ne Yàlla da cee jublu junj ne alquran mi kiimtaan la, te it war ngeen a xam ne man maa ko wàccee, ndax araf yu mel nii di alif laam miim ak yu mel ne moom ci lañu tëgge téere bi, te yéen ay arab ngeen, yéen ak Muhammad yéen a bokk nàmp arab. Su fekkoon ne Muhammad moo ko sos rekk ci waxi boppam, koy di yéen yéen a bokk nàmp làmmiñu arab, war ngeen a mën a wax lu mel ne lii. Sëñ bi nag ne may yi ko Yàlla yi may bu koy wax ne ko may naa la nàngam, léeg-léeg da koy jaare ci jël araf yi mu tàmbalee moom suñ boroom yenn saar yi, araf wu ca nekk mu ne ko may naa la ca nàngam, defal naa la ca nàngam, rawante na nag ci alquran. Wa qaala aydan inna zaada naka yóbbal ba al muballixa bay aji àggale mooy wala takun bul nekk minal gaafiliina bokk ci way sàggan ña. Wa abudu jaamul Rabbaka sa boroom xataa ya atiyaka ba mu dikkal la al yaqiinu dee. Afa xasibtum ndax jortu ngeen ne annama xalaqnaakum naka bind nanu leen xabasan ngir foox rek. Ak wala tuti bul topp man ka nga xam ne axfal naa sàgganloo nanu xalbaxoo xolam xan sikri naa wari sunu tudd mbaa wari sunu alquran ji. Ak wala tarkanu bu leen jeng ilal lazina jëm ci ña nga xam ne zalamoo tooñ nañu. Ak ay yaxsibu ndax dana jortu al insaanu nit ay yutraka bu def ko bàyyi sudan muy ak neen rek, maanaam.